Jàmm ci xibaaru digg bëccëg yi. Fan yi yëpp sénégalais yi dañoo jox nopp kooku lee ñuy woowee Kounkandé, nga xam ni moom nee na dafay xar géej gi gaa yi jàll. Dem na sax ba naan day am entrée. Moom moomee di Kounkandé ne woon na Soumbédioune la koy defee tey ci bésu tamxarit bi. Kounkandé xaral géej gi may gaa yi ñu jàll, waaye lii jaaxal na ñëpp. Kounkandé nee na événement bi daf koy reporter ba beneen yoon. Askan wi nag di laaj ak a wax ni waa lii tamit du tax gaa yi weddi ñi nekk ci gisaane yi. Waxi mag du fanaan àll, waaye day guddee la ñuy wax. Waxam ju bari ji yépp ana fu mu mujjee? Tey nag di àllarba 18 ci atum 2021, umma islamique bi yépp di feete tamxarit, maanaam at mu bees mi, at mu màgg mi, jullit yépp di ko feete. Dinañ faral nag di ci def lu bëree bëri, waaye comme niñ ko gars yi di defee rek mu nekk aada ak cosaan, tey ci bésu tamxarit bi ñu bëri dinañ faral di togg cere ak a dem taaja boon, di tooñante ak ñaanalante, di ñaan Yàlla rek boole ñu ci xaaj ba jëm déwén na. Naka noonu Serigne Babacar Sy Mansour dina génn tey ci àllarba bi, moom moomee di xalif général des Tidianes, dina waxtaan ak askan wi ci bésu at mu bees mi. Foofulee sa Jurbel, 55 kilo yamba la ñu jàppee ñetti nit. Trafic international de drogue la ñu gis foofulee sa Thiaroye-sur-Mer. Lu ëpp 200 kilo yamba la ñu gis benn nekk xale bu góor. Moom mooy dafa mel ni sax loolu mu doon jëfandikoo Gambie la ko doon jëlee. Waa ji nag moom dinañ ko jébal procureur bu tribunal de Dakar. Bi nag concours général bi la ñuy tëjee xibaar yi, ndax moom mooy di président Macky Sall mi ngi fàttaliwaat rek ni que xale yi nañu am yar ak teggin bu ñu bëggee egg ci njàng mu kawe kawe mi. Bés ba nag ràññee nañ ca lool élève bi nga xamante ne turu Ndeye Awa Sarr lay wuyoo, nekk classe de première S sa maison d'édition Mariama Ba. Waaye ñi nga xamante ne ñaari seex lañ, kenn demul ñu des, Aminata ak Ramatulaay Jaw, ñoom ñi nga xamante ne ay xale lañ am bac ci 13 at. Président Macky Sall moom dafa rafet loolu ba tax na ñaan ñoo ñee la def invité d'honneur.